Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm. Bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañuy jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Sénégal, gannaaw bu mu nekk si ay jafe-jafe yu métti métti, am na ñu nga xam ne nalawuñ guddi, nalawuñ bëccëg, ñoo ngi taxaw di góorgóorlu di jàppale ay doomu aadama yi nga xam ne ñoo ngi si ay tolof tolof. Ne am na seen influenceur lu si mel ni kii di Fa Nayra mi nga xam ne Sénégal yëpp mu toll nii ñëpp ko jox cër, ñëpp koy gërëm di ko sant bu baax a baax ngir jàppale yi muy jàppale képp nga xam ne rek sonnoon na ci manifestation yi lee. Moo xam ngay étudiant bëggoon ñibbi fi nga dëkk, say waajur jaaxle trop trop, moom mu taxaw daal di dëggal boppam jàppale leen bu baax a baax. Et du moom kese, Sophie Gueye Racine de l'espoir, moom tamit Sénégal yi di ko remercier bu baax a baax a baax, parce que tamit jàppale la leen encore une fois comme nu ñu koy defee chaque fois, chaque jour. Gis ngeen pouponnière yi dooleem ñu si def à chaque fois. Waaye tamit Bachir bu nga xam ne moom tamit ñëpp xam nañ fu mu toll nii, influenceur bi nga xam ne nii moom mën nañu wax ni mooy avocat ñii di étudiants yi ak képp ku nga xam ne jeune la. Moom tamit jàpp na si bu baax a baax. Sénégal yi yëpp fu mu toll nii jox na leen loxo bu baax a baax. De même que yenn artistes yi, ku si mel ni Mbëggee bu seen Petit Gallé, ñu bëri peut-être duñ ko gis si réseaux sociaux yi wala duñ ko gis des fois muy génn di wax, waaye dafa mel ni ay jëfam moo ëpp ay waxam, comme ni ñu koy waxee, job def pat tweet, Facebook, Instagram. Chaque fois fu étudiant mënti nekk soxla dara, moo xam nga soxla lekk wala ay don de sang wala nga bëgg ñibbi, mu def si ay ként nay kàttanam, wala sax ay nit ñi nga xam ne wala ay mineurs yi nga xam ne 14 ans lañuy am, 13 ans, te si manifestation yi ñu jàppoo leen daal di leen di yóbbu fële denc leen, fexe na tout ba ñu wutal leen ay avocat wala ay avocat ba ñooñ fa mu toll nii génn nañ ba delluwaat seen njaboot. Mu ay nekk ay gestes yi nga xam ne nii Sénégal yu bëree bëri bëri dañ koy rafetlu. Lii lañuy soxla si ñoom bëri na et c'est normal. Am na ñoo xam ne nangu nañu wax, am na ñoo xam ne peut-être nanguñu wax, mais ku nekk na respecté seen avis, parce que tamit ku wax xam na lu war a wax, ku waxul tamit xam na lu tax waxul, parce que bëgguñ tamit ngay wax ni rek àggu sa xol. Et su ma doon lim Sénégal fii bëri na fi. DJ Kheucha, gis ngeen vidéo bi nga xam ne def na ko, Pape Sidi Fall encore une fois, ñoom ñëpp population bi di leen gërëm bu baax a baax. Doudou Dip Doundou Guiss moom tamit même chose, fu mu toll nii Sénégal yu bari bari ñoo di remercier bu baax a baax. Encore une fois, merci à vous. Waaye am na tamit ñoo xam ne ñoo ngeen di clash. Est-ce que war na leen clash? Avis ku nekk ak sa avis. Ñëpp xam nañ ni Abba Sénégal fu mu mënti toll wala Sénégal lu mën a xewal dëgg dëgg dëgg, Abba mu ngi ci kaw, mu ngi ci kanam di jàppale bu baax a baax. Buy wax influenceur Sénégal dëgg dëgg dëgg, booy wax trois personnes yu gën a influent fii Sénégal, mënoo ci génnee kii di Abba No Stress. Waaye def na kénti nay kàttanam. Peut-être fu Sénégal yi bëggoon mu àgg la àggul, am na raison lu tax àggu fa, parce que politique dafa doon loo xam ne lu doy waar la, te des fois tamit ñu wax ko ñu bañ ko wax, am na loo xam ne kenn du ko wax maanaam si publiquement, donc seen business mën na si yàqu, leneen ak leneen. Donc il faut que ñu comprendre tamit des fois yéen nit ñi lu tax ñu daal di noppi. Et pourtant wax na, mais bu fekkee Sadio Mané sax moo wax ñu ngi critiquer, donc képp ku mënti wax ci Sénégal ba mootul dañ la critiquer. En tout cas ak lu mu mënti doon, l'essentiel mooy na nga wax, wax ñu la nga faral diw wala ñox ñu la ñu faral Macky Sall wala Ousmane Sonko, mooy l'essentiel daal. Waxal rek ñu xam ne wax nga, te loolu mooy l'essentiel bi. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, li la indiloon tey seen biir rubrique cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Merci beaucoup aux influenceurs, influenceuses ak képp ki nga xam ne jàppoon na, jàppale na bu baax a baax Sénégalais yi. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité.